Mbokk yi, dellu di rafetlu ànd bi ak kóolute gi ci Télévision Futurs Médias. 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy dikk ak yéen. La ca gën a fës, ndaw desuk xambin. Kon coow li mel ni jeexagul diggante nguur geek ferrailleurs yi. Jubboo gi ñu doon séntu gannaaw ndajem tey mi kon antuwul. Li ko gàllankoor, Aminata Mbare Sow mi ngi ci ligne bi ngir indi ci ay leeral. Coow li moom du ñàkk mu dakk diggante nappkati Sénégal ak garde-côte yu Mauritanie. Ñaari réew yi xaatimoo dox na seen digg ngir accord de pêche yu bees. Jëwriñ ji ñu dénk napp gi indi ci ay leeral ci kanamu taskatu xibaar yi. Nit desatul ci béréb gi amoon na lakk gi kon fii ci Médina, dindi nañu fa tant ya. École Médine moo leen dalal ñoom sinistré ya. Ñuy séntu nag ab dogal tey ji. Jëwriñ ju jëkk ji nga fas yéene àddu ci mbirum yalwaan gi bu 5 waxtu jotee kon la ñu ko jàpp. Wàllu tàggat yaram, football, Sénégal Angola, match bi ñu ca jàpp 23 ci weeru mars yu ñuy dëgmal, mu soxal mondial yi. Du ñàkk kon ñu yóbbu ko fële ca Maroc. Réewum kon Guinée la ñu ca taamu woon, waaye ki xamante ni moom moo di maître Augustin Senghor gis na ni daal kaaraange ga des na foofa ca Conakry. Ndem sax dogal bi jibagul, ña nga koy xalaat toxal ko fële ca Maroc. Yéene kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo koy leeral ni tuut ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, ñuy dellu kon di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu leen ko waxee, ferrailleurs yi kay tey jii ñu ngi doon séntu am ndaje ak kilifay nguur gi. Lépp soxal nag benn projet de protocole xaatima waroon a dox seen digg gannaaw ba ñu teree kon ñuy génne ferrailleur bi ca bitim réew. Ñu bari jàppoon nañu ni sotti na, waaye gannaaw ndaje mi juboo ga ñu ca doon xaar mujjuta am. Lan moo tee kon yëf yi sotti? Aminata Mbaare Sow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Aminata, lu ñu mën a jàpp ca ndaje moomu ak na mu mujjee?
Waa, ni ko waxee noonu la, ndaje bi mujjee naa am diggante ferrailleurs yi ak kii di ministre du commerce. Waaye nag ci ndaje moomu dañ leen woowoon, ñooñu di ferrailleurs yi, ngir ñu jox leen benn protocole d'accord boo xam ni poñ am na ay poñ yi gouvernement bi jàpp ne buñ ko signé ak ñi di ferrailleurs yi, du ñàkk ñu am solution ci problème bi posé wu ginnaaw bi ñu teree jëlee fer bi fii ci Sénégal di ko jaayi bitim réew. Waaye ci rencontre boobu nag daa mel ni ba léegi trouvé guñu solution, ndaxte ferrailleurs yi nee nañu yenn ci point ci protocole d'accord boobu ñoom dañ ci mënut a ànd. Bokk na ci point yooyu nag mooy li nga xam ni kii di société bi di Société métallurgique de l'Afrique nee na ginnaaw bi ñu teree lii di ferraille bi ñu jëlee ko fii ci Sénégal di ko jaayee bitim réew, moom dina jël bépp ferraille boo xam ni ñu ngi koy liggéeyee fii ci Sénégal mu jënd ko. Waaye syndicat national ferrailleur yi ne loolu donte diggée nañ ko, du ñàkk du loo xam ni dina mën a am, ndaxte ferraille biñ fiy liggéey moo gën a bëre li nga xam ni usine bi daf koy soxla. Bu weesoo loolu tamit, beneen poñ boo xam ni syndicaliste yi ñoom nee nañu wóoluwuñu ñi di gouvernement bu Sénégal mooy financement bi, maanaam xaalis buñ leen di jox ngir jàppale leen ci seen liggéey. Ñoom nee nañu société bi fi nekkoon di Someta da leen doon jox xaalis te du leen laaj benn garantie. Waaye gouvernement bu Sénégal daf leen ne certes dina def benn budget jagleel leen ko, mais balaa mu leen koy jox faw mu am garantie, maanaam faw ferrailleur yu organisé wu am benn structure boo xam ni foofu la ñu mën a layee. Ferrailleur yi neen ne ñoom loolu dañ ci mën ñu ci ànd. Bu weesoo loolu tamit, xam nga ferraille bi kii di Someta, mooy société bi métallurgique de l'Afrique, day jënd ferraille bi yëpp. Mais ferrailleurs yi nee nañu bu ñu jëndee ferraille bi yëpp, dafa am benn pàcc boo xam ni société bi daf koy utiliser, beneen bi du ñàkk chinois yi jël ko jaayee ko bitim réew. Loolu nag ferrailleurs yi nee nañu duñ ci ànd, ndaxte comme que tere nañ leen ñoom ñu génne ferraille bi, il faut aussi mesure boobu ñu appliquer ko ci ñi nga xam ni ñooy Someta. Fi mu toll nag, protocole d'accord bi ferrailleurs yi signé wuñ ko. Nee nañu nguur gi na leen may ñu dem concerté wu wax ak seen yeneen i ñooñ ñi nga xam ni ñu ngi ci biir Sénégal gi pour ñu mën a xam ban décision lañ ci mën a jël. Waaye lu ñu mën a jàpp mooy solution moom ba léegi trouvé guñ ko entre ferrailleurs yi ak gouvernement bu Sénégal.
Aminata Mbaare Sow, ñu koy gërëm di ko sant. Fii moom solution am na fi ba waral kon moo jur lii benn accord de pêche bu bees diggante Sénégal ak Mauritanie. Jëwriñ ju ñu dénk wàllug napp gi moom Pape Diouf janoo ci ak waaye taskatu xibaar indi ci leeral, rawatina ci quota bi nga xamante ni moom la ñu jagleel Sénégal, nappkat ko ni ñuy jox këyit ngir ñu mën a sóobu fële ca géeji Mauritanie. Ibrahima Kamara, Aline Diagne.
40,000 tonnes ak 300 gaal mooy li Mauritanie may nappkatu Sénégal yi ci diirub benn at, gannaaw ba ñaari réew yi amee benn xaatim bu ñu tënk ci wàllu wi.
Jafe woon na parce que lu bees da ciy am, moo di ne que bu njëkk dañ la daan jox licence rek, at mi ngay dem di nappi, nga fay licence bi ci at mi. Bii nag dañ ne déedéet, léegi 40,000 tonnes lañ nu may ñu napp ko, 300 licence lañ ñuy jox, te léegi dañuy jaay tonne bi 10 euro. Boo ko tekkee ci xaalis suñu réew mooy 1300 la ñuy jaayee tonne bi.
Nguuru Sénégal na mu jël it ay ndogal ngir nappkatu Sénégal yi ak takk deru naar yi bañ a di amati ay jàppante.
War nañoo maanaam gën a yee nappkat yi, gën leen a jox ay tegtal ci texte yi nga xam ne moom nekk Mauritanie. Fi mu nekk fi ma lay wax, Mauritanie yónnee nañu texte yi nga xam ne yépp moo jëm ci affaire napp, pour que bu ñu tajee ak nappkat yi ñu wax leen texte yooyu ni mu tëddee, pour ñu xam mën a xam la ñu fay tere ak la ñu fay nangu. Bu ko defee, bu ñu ko xamee vraiment ba jëfandikoo ko, yaakaar naa jàmm mën na am ci suñu diggante.
Sàggante sol gilet de sauvetage yi aar nappkat yi bokk na ci lu soxal nguur gi.
Ne ginnaaw ndogalu Yàlla aussi am na loo xam ne nit ñi ñoo ko ciy def aussi, puisque buñ la nee tey jii géej gi dafa yëngu, bul dem géej, nga dem, wax dëgg Yàlla kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Buñ la nee am na jumtuwaay yoo xam ne boo ko yoree, boo ko takkee, boo tëmbee daanoo ci géej gi mën ngaa tëmb ba fekk la fa sowe la, nga bañ na doo ko takk aussi, ndogalu Yàlla la, waaye nag loxoog nit ñaa ngi ci, négligence nit ñaa ngi, te loolu jaaduwul.
Bàyyi géej gi mu noppalu ngir jën yi mën a meññ mooy mbébétu ministre bi yor wàllu napp gi. Accord de pêche boobu lay dinañu ko jeexal ci weeru mars bi fii ci Ndakaaru, ci teewaayu mool yi ak kilifa yi ngànk wàllu napp gi ci ñaari réew yi.
Adduwaat ci làkk gi woon kon ca Médina, waxtu wi lu ñu ci mën a jàpp, ña nga xamante ni ñoom la ñu fa dalaloon ñu nekk ci tente ak lu ni mel, loola lépp daal nañu leen fay yëkkati. Tente yi kon lépp jóg na, sinistré yi daal nañu leen di toxal. Waxtu wi ña nga kon ca école Médine, foofa la ñu leen dalalee. Ñuy séntu it beneen dogal ci mbir mi, ndax bari na kon niñ ko xamee taalibe yu ca ñàkk seen bakkan, ba waral jëwriñ ju jëkk ji fas yéene àddu kon ci mbirum yalwaan geek lu ni mel. Loolu nag ñu ngi ko séntu bu 5 waxtu jotee kon ci bisub tey ji. Taalibe yi rek jot a mucc ci mbir mi, ñoom ña nga fële kon ca centre Gindi. Démb ba tey ji toll nañ ci 36 ci taalibe foofa ca béréb yi nag. Centre Gindi ba ñu fa àggee dañoo tere ku fa filmer, waaye lañ ca xamle daal mooy seen nationalité. Ñoom gone yooyu bokk na ci doomi Sénégal, doomi Guinée Bissau ak doomi Guinée. Traumatisme nag xale yi ñu ngay dund ak moom gannaaw la ñu jànkoonteel. Waa centre ba it di def seen kéem kàttan ngir soulager leen. Sarata Diallo moo ko jiite.
Xale yi, il fallait que ñu génne leen ci situation bi ngeen leen fekk, ndax xam ngeen situation bi xawoon na metti, pour au moins dalal seen xel. Loolu moo tax ñu indi leen ci centre Gindi. 36 la ñu woon, 22 yi waa Guinée Bissau lañu, kenn ki Guinée Conakry la jógee. Am na ci 13 xale yoo xam ne ay sénégalais lañu. Xam nga jéye boobu mel noonu bu dalee mag sax dina jaxasoo, rawatina xale. Bi ñu ñëwee, ku ci nekk ci ñoom amoon nga jaxasoo. Ñenn ñi dañu ñëw rek jàpp seen njàmbur, mutisme bu metti. Ñenn ñi dañu ñëw di jooy, am crise de larmes. Ñeneen ñi aussi gis nañ ci ñoo xam ne ñii bi ñu ñëwee nanguwuñu lekk. Loolu yëpp di ay signes yoo xam ne yi mën nañ ko wax ne choc la, sous le choc la. Waaye depuis bi ñu ñëwee tamit ñu dalal leen, dalal seen xel, def leen ci cadre boo xam ne bii xëy na am na sécurité te accueillant na. Xale yaa ngi commencé vraiment gindeeku. Ah, suñu wàll ci xale yi mooy d'abord mettre leen ci lu comme ni ma ko waxee benn mise à l'abri, c'est-à-dire génne leen ci coono yi ñu nekk en urgence, parce que centre bi centre urgence la, transit la. Donc il fallait que ñu génne leen ci coono yooyu, mën leen teg fenn foo xam ne seen xel dina dal. Moo tax ñu indi leen fii.
Dogal bi ñu ciy jël nag, yenn ci daara daal ñu daal di koy tëj bu ñu gisee ni dëppoowul ak la ñuy séentu. Loolu askan wi joxe nañ ci seen xalaat. Bu dee ñenn ñi d'accord nañu, am na ñoo xamante ni gis nañu ni du liy saafara coow li. Marie Christine Mendy, Adja Ndiaye.
Wax dogal bu baax la, mais nag dafa yeex, parce que nekk na fi ministre de l'Intérieur, nekk na fi président Assemblée nationale, ba ni mu fi nekk président de la République. Yooyu yëpp gisoon nañ ko. Comme nag nee na def yi dem na ci dem ba jeex, parce que lii xew ci Médina gi dafa ñaaw. Mais pour lan? Pour lan ay nit yoo xam ne yi kenn xamuloo fu ñu dëkkee, boo demee sax exactement sax seen alxuraan mokkul, ñu téye fii suñu doom yi di leen exploiter comme il faut? Na ci dem ba jeex, bu mu ci tiit dara.
Waaw, la mu jël baax na, mais nag de toute façon dafa am yenn ndogal bu nga xam ne nit ñoom suñ ko jëlee dañ ko dul suivre, ah, dañ ko dul suivre à la longue, parce que actuellement wax rek yomb na, mais def bi moom moo gën a jafe. Parce que yenn sëriñ yenn yi nga xam ne dañuy ñëw fii ne de daara la ñu am, jóge sa àll ba. Man d'accord naa ne nga dëkk HLM wala nga nekk fii yore daara, ñëpp xam nañ ne yow mii yaa ngi jàngale, mais nga jóge fële si àll ba waroon jàngale xale yi foofu, jàngalewuloo leen, ñëw andi leen fii di leen yalwaan loo wala lenn.
Daara moom dafay yàgg, waaye tamit ñu tëj daara yi, ñu trouver solution bu fi daara yi nekkee ba mu gën a normal, sécurité bi ëpp moo ëpp solo. Ñu ne dañuy arrêté daara yi, parce que ñun ñi ay jullit lañ, te yaakaar na ne daara dafa am solo ci biir Sénégal.
Ñi nga xam ne ñu ngi fi te dëkkuñu fi, nañu fi jóge, parce que da nga fi oo kale di ko laaj léegi fan mooy sa saar, mu de la làkk ay pepele ki ay Bissau Guinée ki Bambara.
Mënuñu bàyyi lii di continuer. Ay xale yu ndaw yu judoogul, seeni waajur di leen bàyyi, ñu leen bàyyi xale yu tuuti am 6 ak 7 at jóge ci kaw gi di ñëw Ndakaar fi naan dañuy jàng alxuraan, jàng si wuñu. Le président jóg ci ñoom, nañ ci réew mi ñëpp ànd ak ñoom ñu sanctionné leen.
Macky daf ko jël dans le but que xale yi ñu protéger leen. Ñun ay jullit lañu, kenn bañul sa doom jàng alxuraan, mais nii ma gisee nii ñu ko jàngale xale yi alxuraan, kooku dafa.
Ñenn ci askan wi kon doon addu ci dogal boobu, maanaam daal xoolaat doxalin wi ci yenn daara yi. Lu ñu war a xoolaat it di dëkkuwaay yi gannaaw musiba ak Medina gi nga xamante ni jafe woon na sapeur pompier yi àgg fa. Yeneen i koñ it situation bu ni mel moo fa nekk. Ca noonu la ñu demee HLM Montagne. HLM Montagne diggante HLM la ak avenue Bourguiba. Foofa xeetu dëkkuwaay yi la ñu fa fekk, ñu bari gis ni nag ñàkku kaaraange mën na ca am wala kenn ñaanu ko bu musiba amee yàgg fa dana jafe, ba waral daal askan wa di sàkku it ñu xoolaat yëf yi di sapra doxantu fa.
Amuñu dara. Bu ñu ñëwee bind ñu ne am nañu robinet, amuñu dara, duñ ñu indil dara. Muy laay waat mi toog rek ñëpp na te dañuy politique ba sonn de. Maa koy defar, mais boo xëyee suba dañ lay sonal, wóor na kii di dem xam na ci dara ak ñeneen ak ñeneen, jigéen ñëpp gis nañu ko fii, dañu sonn.
29 at ngi Maysa Dieng dëkk HLM Montagne, quartier bi nekk diggante HLM 1 ak avenue Bourguiba. Tey soxna si di am ak jaaxle ci gox ba na mu mel jamono ji.
Mu xate moom metti na trop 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 trop. Kuy xale metti na la, kuy mag metti na la, ndax tey jii tey maa subhaana subhaana bu nit feebaree nga di ko yóbbu, doo xam fu muy aw. Soo yenoo paalum ndox di jàll, amulu ndox, amulu dara, waaye boo yenoo paalum ndox di jàll sax doo mën a jàll, da ngay taseeg nit ñi di la fel. Xam nga loolu ñaaw na. Te tey jii bu ñu toogee itam ba jëyee ñëw, fooy aw? Soo amee xew doo xam sax nooy def. Su fekkente ne yaa ngi génn guddi, man bi ma daan jaay ci tali ba di ñëw, su may ñëw sax du ma mën a jàll, dañ lay fel. Toxkati yàmbaay yi dañuy làqu fii di tox, ñenn ñi dañuy taxaw fee di la xas te doo mën a wax. Soo waxee sa bootu yow mu ko wax, boo lëgee ñu jëlal sa njaboot toor wala ñu def la leneen. Xam nga dëkkin bi daal metti na daal.
Occupation espace bi moo di mbedd yi dañu xat, et puis encore borom kër yi am ci ñoo xam ne dañuy xëcc seen kër mu lekk mbedd mi.
Ginnaaw ñàkk respect norme habitation yi, koñ ba ak yoon ya dañoo xat, commerçant yi ak garagiste mécanicien yi fees gox ba dell, dëkkandoowu askan wi ak atelier yi di faral di jur ay ñàkkub kaaraange.
La plupart xam naa ñu daañ ma mere, ndax mécanicien itam dégg nga dañu fi nekk, voie bi yëpp ñu occupé ko, kenn amul foo jaar, dégg nga, kenn amul foo jaar. Xam naa daañ ma mere nag, mais nag kooku man defar rek laa ko ut, laa ko kile laa ko duggee.
Moo ne ci HLM Montagne kenn fàttewul lakk ba fa mës a am bés boobu, yàlla ci sotti ndox mu sedd, kon mu doy waar.
Am nañ fi benn jël ji bu metti ci temps yee at yu passé, mais pompier Pour mu dugg si fi, histoire bu rëy la. Dafa obligé wëri ci gannaaw Sodida te seen pompe yi jotewu fi, dégg nga, moo tax lakk gi metti woon trop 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 trop.
Wax waxu dëkkuwaay bi ci HLM Montagne mën na laa indil ay jafe-jafe ña fa dëkk di tey ci wax ji, waaye li wóor ba wóor mooy ñi sa ëpp li ñu gën a bëgg mooy set ak sellal seen gox.
Bu ñu amoon ku ñu mën a dimbali, dégg nga, mu dimbali ñu ci assainissement quartier bi.
HLM Montagne di xaar kon assainissement. Waxtu woowu am na yenn gox yi, rawatina mbedd yoo xamante ni foofa moom defar nañu ko ba mu yaatu, waaye la ci ñuul tey jii mooy gravaay ak ferraille ya ñu fa jëlee. Lu ci bari yenn saay daal dafay faral kon di nekk ci mbedd yooyu. Kii di Yadi Talla def ci reportage.
Melokaanu Ndakaaru ginnaaw bi ndaraan yi daanelee ay tabax yu bëri ak ay taabal yu ñuy laam-laamee ne tabaxuñ ko ci anam yu jaar yoon, daanaka kanamu dëkk bi jéggi na dayoo. Fu ne ay doj ak ay feeraay ak yeneen mbalit yi ñu sànni lañu nemmeeku ci gox-goxaan yi. Déguerpissement bi naam askan wi rafetlu na ko, wante wéyal ko tamit ba jëlee fi liñ fi baat soxla nañ ko. Ñu xalaat ni tonni mbalit mi lu war la. Yenn gox yi ñu tonni ay taxi ak yeneen woto particulier ñoo ko aakimoo di fa gaare. Mu mel ni ñii di gas, ñeneen di suul. Yeneeni bërëb yi ñu setaloon tamit, ay marchand ambulant ñoo ngi koy jëlaat, même suñuy nëbbatu ndax tere bi ñu leen tere woon gox yi. Laata mairie bi di pare dal bi ñuy dal dëkk bi nga xamante ni ndànk lañ ko dooree, melokaanu capital bi ñaaw na lool.
Adi Talla du ci meneen mbir, 65 million ci suñuy koppar financement la kon tukkee ci Union européenne, ñu jox ko ay jigéen. La ñu bëgg nag daal ñu vulgariser kon tas charte wi ci wàllu parité ba ñu ca génnee lu toll ci 150 jigéen daal nañu leen di tànn ci association yu bari ngir taxawu leen. Projet boobu ñu nga ko duppee Réussir la parité, un droit waaye it devoir ci citoyen bu nekk. Kii di Soxna Awa Kadia jiite ARED fii ci Afrique, moom moo ci indi leeral ci micro Maymouna Ndiaye.
Nañu wax ne sax projet moom door nañ ko depuis 25 janvier, ci lañ signé contrat bi ak Union européenne. Moom moo ñuy gunge ci côté xaalis. Suñu mëbët ci lii mooy suñu pare jigéen ñi nga xamante ne dañ leen a formé, koo ci gis da nga xam ne kii lépp loo xamante ne aju na ci élection, aju na ci genre, aju na ci parité, wala mën a taxaw ci kanamu nit mbooloo mu bari mën a wax, nga xam ne ñii am na fuñ jaar, am na ñu leen tàggat. Waaw, liñ ci na moom mooy 150 jigéen yoo xamante dañ leen di jël ci communauté rurale yi ñuy liggéeyandool, ñetti communauté rurale yi muy Makka Jama, Poroxaan ak Guédé village. Jigéen ñooñu nag du ñu doon ay jigéenu kii, mais day doon presque ay jigéen ñoo xam dañoo ëmb ay mbootaay, maanaam dañoo ay femmes leaders ak femmes yoo xamante ne foog nañ ne élection yii di ñëw bëgg nañu bokk.
Wàllu tàggat yaram ñu daal di ci agsi kon tàmbale ko wàllu football ak Sénégal Angola, jongante bu am solo bu ñuy séntu, ñu jàpp ko kon ci weeru mars wi, 23 ci weeru mars wi, mu soxal mondial 2014. Jàppoon nañu nag fekkoon na ca Guinée Conakry la ñu koy joué, jógaguñ ci, waaye xel yi ñu ngi ci soppi ko yóbbu ko kon fële ca Maroc. Maître Augustin Senghor moom moo xam ne daal lu ni mel bu fédération bi la ko waral ñàkku kaaraange daal goo xamante ni nemmiku nañu ko fële ca Conakry, kon ñuy waral ñuy xalaat ci mbir moomu. Ba tey ci wàllu football ak huitième journée championnat bi, Jaraaf ak Duc janoo nañu, match nul nag la ñu def, ndam demul ndam dikkul. Démb la woon fële ca Demba Diop. Douane ak Gorée ñoom it match nul la ñu def, ku ci ne ci ñoom daal di ngay dugal kon benn bal. Ligue européenne des champions la ñuy taxaw ak Real de Madrid mi nga xamante ni qualifié na ci quart de finale yi gannaaw ndam lu mu am ci Manchester United, 2 bal ci 1 la ko daal di dóor. Keneen ku qualifié ci soirée démb di kon Borussia Dortmund. Ci wàllu woowu yeneen jongante ñu leen di xaar ci huitième de finale yooyu, affiche yi nii la tëddee: PSG kon Paris Saint-Germain ak Valence ñoom dinañ laale, waaye it Juventus ak Celtic Glasgow ñoom ñoo war a jongante waat. Tournoi international bu judo fële ca Saint-Louis ngir soppi kon wàllu discipline ci la ñuy wax, jeex na ci njeextalu ayu bés bi.
Innovation bu mag am solo nag nimiku nañu ko ci règlement bu bees ci wàllu combat yi moom la ñu indi kon, waaye règlement boobu indi na jafe-jafe ci judoka yu bari, ndax ñu ci bari daal na leen pénaliser ndax maîtriser wuñu ko woon. Cheikh Sadibou Diarra, Demba Ndaw.
Combat yu bari jeex, ñi lajj yi jaaxle, mu mel ni xamuñu lu ko waral. Muy image boo xam ne gis nañ ko lu bari ci 15eelu édition tournoi international judo bu Ndar. Loolu nag dara waralu ko lu dul règlement bu bees bi nga xamee ni dañu ko appliqué ci wàllu judo fii ci Afrique. Règlement boobu di tere nga jàpp sa tànku adversaire. Ñu bare gis ne loolu dina andil ay jafe-jafe ay réew yu mel ni Sénégal yi nga xam ne dañoo farlu ci wàllu bëri. Ñeneen ñi gis ne dañoo dellu si rek ci li waral ñuy wax judo. Tournoi bi nag, ñi ko organisé gis nañu ne niveau bu mucc ayib la ñu fa ràññee. Sénégalais yi bay nañu ci seen waar ak 37 médaille, juróom-ñett yi nekk wurus, 12 yi nekk xaalis, 17 yi nekk médaille de bronze. Tournoi international judo bu Ndar bi nag am na 15 at. Ren ji ay autorité politique yu bari teewe ko ngir.
Ba tey ci wàllu tàggat yaram, plage bu Cambérène, waxtalaayu bis bi fa la ñu amale woon tournoi bu beach soccer. ASC Jàppo ñoom ñoo ko amaloon, mu di kon deuxième édition bi. Tournoi bi, ki ko jiite nag di ministre conseiller Seydina Kane mi nga xamante ni rafetlu na askan wi ni ñu taxawoo ci jongante boobu. Kii di Jibilaay Diop taataan ay kàddoom.
Aujourd'hui, c'est une grande joie qui m'habite parce que j'ai vu tous les quartiers de Cambérène représentés par les 13 équipes aujourd'hui qui ont été dotées. Et en donnant les noms, on se souvient un peu de toutes les concessions qui ont permis de construire Cambérène sur la base de la famille, de la concession, du quartier, du village, tel que nous ASC Jàppo organisé ko, ASC yu bari participer ci. Mais tey teral nañu ñëpp, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi football ci plage bi, lu toll ci 13 équipe, ñu jox leen ay dossard, jox leen maillot. Defuñu ko lu dul wane ni ñun Cambérène la ñu am tey, Cambérène la ñu am ëllëg. Lu ñu agsi ak fi ñu agsi yëpp Cambérène la.
Yegsi kon ci beneen pàcc ci journal bi, gan gi la ñuy dalal di wuyoo ci turuk madame Ndiaye Fatimatou Bintou Dia. Soxna si, ñu lay nuyu. Nga bokk kon ci association bi nga xamante ni moom moo ëmb ay jàngalekat ak gëstukat ci daara yu kawe yi. Association boobu ñu taxawal ko ci octobre 2012 bi, kon yàggul. Lan moo waral université foofu ci biir cadre bi bari na ay association yooyu ëmb kon jàngalekat yi, ngeen sentir besoin taxawal beneen bu ni mel?
En fait, suñu bos association, comme ni nga ko waxee sànq, d'abord maa ngi lay remercier ci invitation bi. Sama tur ak turu COFILEF, donc man maa ñëw présenter leen fii. Li tax en fait ñu taxawal association bi, association yi bari na, mais dañu gis ne que ne étudiantes yi dañu am ay problèmes, c'est-à-dire que seeni difficulté mu ngi fi ba léegi te kenn saafaraw ko. Gis nañ aussi que donc côté boobu aussi, boo xoolee université moom mooy former nit ñi, mais boo xoolee femme li ko représenté ci instance décisionnelle yi bëriwul, décisionnelle yi quoi. Donc de ce fait dañu ñëw kon créer association bi pour régler problème yooyu. Donc loolu moo indi association bi ñu créé ko. Donc côté faible représentativité de la femme, mais aussi régler problème yu récurrent yi xam ne que ne femmes yi ñu ngi koy am ci milieu universitaire, milieu professionnel.
Comme yu demee nan yoo xamante ni vraiment moom moo leen alerté ba tax ngeen jóg?
C'est-à-dire que boo xoolee femme, même boo jëlee femme universitaire enseignante, da ngay gis ne que ne moom pour mu avancer sax scientifiquement dafay metti, boo xoolee par rapport ak li muy kii foyer yëpp. Donc ñu jéem a xool nu ñu leen di encadrer ba ñu mën a avancer. Mais aussi étudiante bi comme étudiante bu mariée, kooku boo ko il faut mu am benn encadrement spécifique pour mën a avancer dans le milieu universitaire, mais aussi dans le milieu professionnel, am liggéeyam ak yëpp.
Léegi encadrement boobu nan la war a demee? Parce que yaa ngi koy wax, pour mu avancer dafay jafe ci yéen, mais du question xëy na université moo tax, mais xëy na ñu ci bari dañuy sëy, diggante kër ga ak yenn yi, voyage ak recherche yi du yomb ci ñoom. Mais léegi concrètement lan ngeen bëgg a def ci loolu?
C'est-à-dire que concrètement li ñu bëgg a def ci loolu moom mooy que ne dañ leen di encadrer formation. Dañuy am formation bu ñu leen di defal ñun. Bu laajee aussi, dans un premier temps, encadrement scientifique day nekk ak académique, di leen taxaw ñuy avancer, di leen jàppale aussi milieu professionnel par rapport ak ñun ñu ñuy xam, di leen dugal ay stage, ñu jéem a am liggéey, insérer leen dans le milieu professionnel. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir aussi, Dans ces objectifs là, am na tamit benn côté boo xam ne dañuy toog ñun ñëpp di groupe di waxtaan, di réfléchir au delà de yii ñuy def ni encadrement scientifique, yeneen ñu mën a aider pour ñu mën a avancer.
Ñi ngi dëgmal 8 mars, xam nañ ko, bis bi ñu jagleel kon wàllu jigéen. Mu mel ni kon foofu ci université seen taxawaay, ni nga ko waxee ba tey, des na ci li nga xamante ni moom ngeen bëgg, fi ngeen bëgg àgg daal des na bu baax.
Voilà.
Kilifa yi ci loolu luñ ci wax wala jotagu
D'accord nañ ci, ànd nañ ci, gis nañ leen, gis nañ recteur bi kontaan na ci.
Mais ci côté accompagnement, ndax am na lu leen
Waaw, moom promettre nañu accompagner ñu si, gis nañ ko, yooyu moom amul problème. Ñun dañu waroon lancer mais sunu association bi ni, mais dañuy profité ci CODESRIA moom bu muy lancer en fait manifestation bu muy def fële UCAD 2 ci projection film boobu noonu, les mamans de l'indépendance, bu mu ñu invité. Maa ngi ci profité di leen remercier wala ci opportunité boobu mu ñu jox que ñun dinañu présenter suñu association ba pare, dinañu profité aussi wax de que ne existé na. En attendant ñun ñuy def après suñu lancement propre boo xam ne nañ fixé date bi après.
Instant yéen a ngi toll si ñaata membre côté jàngalekat wala étudiante yi, nañ ko gisee foofu?
Bon, une quarantaine, parce que yàggul, octobre 2012 la récépissé bi génn, yàggul. Discuter nañ ci nag ay at ba léegi nii, après le temps de formalité yi, ñu ngi octobre 2012 am nañ récépissé, ñu ngi ci femmes yi ñu bëri engagé, am na ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen poste de direction yu tax ne que ne mën ñu kii, mais ay membres nañ, donc am nañ ci yaakaar que ne dina dem kanam.
Seen première action yi ngeen bëgg a mener concrètement, ni nga ko waxee, wax nga ay wàllu formation, mais dans l'urgence, est-ce que am na lu ngeen bëgg a taxawal nii?
Nii dans l'urgence, comme que ñu ngi doog kii, ñun dañu bëgg rek ñu xam ne déjà que existé nañ. Moo tax ñuy profité ci CODESRIA bi moom, ñu nañu opportunité bi ñu daal di ñëw présenté wu. Léegi ñun bu ñu defee suñu lancement officiel, bu boobaa ñu génn côté encadrement scientifique bi, génn yooyu, même côté social bi aussi kii wuñu ko, mais il faudra que ñu dem ba am ay partenaires ba ñu xam ñu ba xam ne que ne côté boobu nañ ko mën a dugal.
Mais benn ponk, dernière question bi, yéen a ngi wax wàllu étudiante yi bu weesoo jàngalekat yu jigéen yi, mais foofu limu étudiante yi bari na. Est-ce que tam amu leen ay xel ñaar bu ngeen engagé étudiante yi ba ñoom ñëpp ñu ñëw wuy si leen? Est-ce que loolu lépp di ngeen ko mën gérer tamit?
Waaw, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan jéem ba xam ne que ne rek incha Allah dinañ ci def lu baax quoi. Xam nga yooyu duñ ko mën a xam exactement ñaar ne toll, mais xam nga volonté bi mu ngi fi daal pour def tout ba xam ne que ne nañ mën a tenir compte de seen intérêt. Et donc bu ñëwee toujours ñun, dans la mesure du possible, nañ def tout ba régler leen ba incha Allah li ñu mën a def daal ba xam ne tette leen ba ñu mën a dem, parce que loolu même dans le cadre ñun li ñuy jàngal dañ koy def, dañ ko doon def, da ngay nekk sa bureau, étudiants yi ñëw et tout. Donc amul presque différence noonu, ku nekk fa nga ne war nga mën a def dara ba dimbali leen étudiantes yi comme yenn étudiants yi.
Ñu lay gërëm di la sant, madame Ndiaye. Kon taxawal fii COFILEF, ni mu ko waxee, li leen taxoon a jóg, ñu xam ne existé nañu. Kon TFM xamal na leen ko existé nañu, mu ngi ëmb ay jigéen jàngalekat, enseignante kon ak ay chercheur foofa ca université, waaye it ay étudiante. Ñu fas yéene kon taxawu jigéen ñi ba ñu gën a jëm kanam ci biir daara ju kawe, promouvoir kon leadership féminin moo leen tax a jóg. Ñu lay remercier. Dernière pàcc bi kon ci journal bi, yéen kaay la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.